Laay ji nga xam ne moom saar yi su ma ko jeexalee danaa fekk waadallah laa yuxlifu llahu waada lu ci topp walakinna akthara annaasi laa yaalamuun. Ñi ëpp ci nit ñi dañoo xamut, waaye Yàlla du wax dara muy dañ. Moo tax boo ko doyloo di ko ñaan, ah da nga xam ne yaa ngi woo ko tabe borom taw biig bi. Est-ce que day sotti rek, xam naa mbaaxam gi jaaxal dafa ah mbaax goo xam ne yow sëñ bi yow xàmmewoo ci jullit, xàmmewoo ci yéefar, xàmmewoo ci baadoola, xàmmewoo ci ku lay moy. Loolu moo di mbaax. Mbaax dëgg day matale, ndax da nga leen a moom moo tax moom gi nga leen moom moo tax yow da nga leen di sotti la nga leen di sotti ñu koy dundee. Moo tax ma dox bi ma dégg ko naan Yàlla baax, dama naan ya yow sa wax ji xaaral faaw ma def ci dara. Ah, Yàlla baax, Yàlla baax sëñ bi, loolu moo neex tey dëgg. Maanaam Yàlla moo baax, loolu moo neex tey dëgg. Kenn mënta misaal maanaam mbaaxam gi. Damay wax naan mbaax goo xam ne si maanaam 24 heures sur 24 mbaax gi day dox, amul benn jour, amul wenn waxtu, amul benn simili bu mbaax gi doxul. Heure bu nekk mbaax gaa gi dox. Te sax ñun suñu jëmm yi rek war nañ ko ci xam. Wax jii may wax nii, ah, yor gii ma yor Alxuraan nii, nekk gi ma nekk ci néegum bi yépp ci xeeti mbaaxam yi la bokk. Def gi ma defu jullit nag, lool fan laa ko mën a faye? Def gi ma def ma topp sallallahu alayhi wa sallam nag, lool fan laa ko mën a faye? Ba fan ñàkk gi ma ñàkk doonu bi yéefar lool, wala yeesu billahi taala. Am na ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, am na ñoo xam ne Yàlla ci moom lañ gëmut, tey dund fii ci kaw suuf si nii ab yéefar yépp ko xam ne moom gëmut Yàlla ci boppam, da ko gëmut ak li Yàlla def lépp lépp lépp, waaye moom gëmut Yàlla. Yow Yàlla baaxee la, moo tax yow sa ngëm Yàlla gi du sa ngóor a de. Maanaam Yàlla la soob nga gëm ko, Yàlla la soob nga baax, ndegam yaa nga baax sax laay wax. Moo tax bul jéem a gis sa bopp ci dara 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 dara, del gëm laa hawla wala quwwata illa billah. Sëñ Fallu, xoolal sëñ Fallu mais mokkal Alxuraan. Dégg na yow am na ñoo xam ne ñoo la mag fuuf, am na 20 at ci daara laa wax, 20 at ci daara di jàng mënuñoo mokkal. 20 at ci daara di jàng mënuñoo mokkal, nga mokkal Alxuraan. Léegi loolu noo ci def yow? Ah, mokkal Alxuraan sax fi mu toll nii kenn da ko mën a lijjanti. Mokkal gi nga mokkal Alxuraan nii rek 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 daanaka fi mu toll nii mënoo ci xamoo loo ci war a wax, loo ci war a defal Yàlla xamoo ko. Xanaa sant ko rek, te cant gi dafa mu manqué. Ak ma nga mokkale ba nga mokkalee ak léegi nii Alxuraan yi yow fan lañ ko denc noonu ba nga xam du dem? Fan lañ ko denc ba du dem? Ndax yow yaa ko fa téye, ndax yaa ko fa denc? Wala in shi'na la nadhabanna billadi awxayna ilayk fa in yasha illahu yaxtim ala qalbika. Nekk lu ci Yàlla dara, nekk lu ci Yàlla mu xëy rek nga doo mokkalati dara. Yonent Yàlla Muhammad danoon jàng, yaa naa ko dama lay jàngal doo fàtte, sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Moo tax yor Alxuraan di ko jëfandikoo, mokkal ko di ko jàng, ak sax mën a tudd Yàlla, mën a toog fi barab naan alhamdulillah, astaghfirullah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Te am ñoo xam ne mënuñoo wax ci seen làmmiñ, am ñoo xam ne ñoo tëx. Xoolal tëx rek, xalaat leen ci tëx rek. Koo xam ne ba mu ñëwee àddina ba ni mu génne àddina musta dégg ak kàddu laa ilaha illallah. Ak koo xam ne ba mu ñëwee àddina ba ni mu génne àddina musta gis àddina bi ni mu bindoo, musu koo gis. Yow su boroom may la ngay dégg, may la ngay gis. Am ñoo xam ne bañ dañoo judduwaale maanaa li ñuy wax handicapé, mënuñoo dox, yow ngay dox say soxla. Ah, ñenn ñi ay dof lañ, ñu ngi ci sën yii, bis bu set nga gis ko, bis set nga gis koo xam ne sulu dara dara dara, mel ne amul ndey amul baay, te am na ndey am baay. Waaye kuy dox ba yàgg mu dajeeg doomam joo xam ne si sulu tubéy ci mbedd mi, loolu ban yëg yi la war a am te muy mag, lépp Yàlla sa borom musal la ci. Ah, ay man suñ ba xam naa mi xéwal yi xaw ma nuñ ko lijjantee rek la xawut. Maanaam xéwal yi bëri gi bëri, da ngay toog di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ba yàgg maanaam léew lon nga war a def doo ko xam. Dafa bëri xel yi, dafa bëri, day dem ba ye ma tagat yi may wax ni am na yu ma xamut. Wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Xoolu baat wa asbaxa. Wa asbaxa mooy bu doon yéere la, maanaam da nga ko sol mu dem bay buubee. Sama xiiwal yi dama leen ko sotti ba muy buubee. Zahira yenn yi daa feeñ ni, yenn yi baatina la. Xel nag, xel, ruux nag, ak xeeti yëg-yëg yoo xam ne sax yëg-yëg biir lay doon. Waaw, ko doon lekk dem ba yàgg maanaam moom amut lu koy wan ne ko suur na.
Muy lekk yi dem rek. Am na benn xeetu yëg-yëg boo xam ne moo lay wan ne la fi mu toll nii kat maanaam war ngaa jóg. Ak nag li ñuy wax dem tuuri ndox, su doon ne da ngay dem ba ca yoon wa, waaw loolu kan moo ko fa téye? Lan moo tee mu dem mu tuuru ca yoon wa? Lan moo tee sax mu tuuru ci mbooloo mi nga nekk? Xoolal sutur si Yàlla sos te téewoo ko, moom moo ko téye ci mbaaxam. Sutura yu bari yooyu ak mbaax yu bari yooyu, loolu dafa safaanoo ak moy ko, loolu dafa dàqonte ak mooy ko, wal yaasu billahi taala. Doomu aadama nag doomu aadama rek la mën a doon, maanaam xeebo na lool, waaye daal ku man ngay dimbali ko Yàlla sa borom mu dimbale la ci ak mooy Yàlla. Doy na waar lool. Mooy kan nga mooy Yàlla, baat bi sax dafa daa ñàng. Tey ji xoolal tey ji sunu président tey boo ko bu doon dox nii rek nga dox ma ñëw ba tolloo moom daal di koy mbéj. La ilaha illallah. Maanaam bis booba de moom dana tàng jër ci yow. Xam nga camp pénal ngay dem, xam nga fooy dem, xam nga Rebeuss ngay dem, xam nga fooy dem, waaye dana tàng jër ci yow. Te mën naa am sax maanaam jubluwoo ko woon. Te mu ne mu doomu aadama la, waaye gis nga maanaam def ko loo ko war a def ni mu rëyee, ni mu rëyee. Man Yàlla rek ngay gis ndeysaan ay nit di ko moy ba noppi muy xaw woyof, waaye mooy suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Ay maanaam lu doy waar la. Yàlla ci Yàlla sama borom musal. Yàlla doo nga ciy musal nag, Yàlla ci Yàlla musal.